Seydou Nourou baal ma àq. Mu jeex, mu jeex tàkk. Mu des Alaaji Abdou Kan. Xam nga Alaaji Abdou Kan dafay wax xatt ni kan, waaye ñu nga mujj jubóo ji ca Paris. Waaw, seetal loolu. Mu ne Alaaji Abdou Kan daf ma wax doomu toskare bi. Sëñ Babacar ni ko mais du dara ci moom. Mu ne ah, mais daf ma ko wax ci biir nit ñi. Mu ni ma doomu toskare ko, mais du dara ci moom. Waaye ñu mujj juboo ñoom ñaar. Mu des sama nijaay. Sama nijaay moom moo dirigé woon jeunes yi, ñoom ñëpp contre Blaise Diagne. Ba Blaise xam ni ñu ngi koy lor, parce que Louga ba Saint-Louis xale yëpp moom la ñu àndaloon, te dafa déggoon tubaab te dafa pànk. Benn bés Blaise wàcc Louga, woolu ko, mu ñëw, xale yépp topp ko, ni ko won ko sa bopp, won ko sa bopp, bu la waxee rek won ko sa bopp. Mu dem wuy ji Blaise ca Louga. 9 heures la ko Blaise woo, mu ñëw toog. Blaise commencé di recevoir personnalité yi pour impressionner ko. Personnalité bu dikk rek mu téye ko tuuti, bàyyi ko keneen dugg. Nee na bi ñuy laata jeex, dund sax bëggatuma ko, ndax xaw ma woon ni réew mi nii la mel. Personnalité yoo xam dama leen daan dégg ne ñu ñëw seet si Blaise, ne ba ci midi la ñuy soog a jeex, te man 9 heures laa fi ñëw. Mu soog a wax ak man na ne ni ma jàkk xol, ne sama yaram yëpp di daw. Mu ni ma Blaise dafa ànd ak lëf. Mu ni ma parce que nam ma xoole sama yaram yëpp di daw, dafa ànd ak lëf. Ne ni ma jàkk ba mujj mu ni ma xam nga lu ma la doy? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma dégg naa danga naan sàngara, te sa papa baax, sa yaay baax, ngay naan sàngara. Boo naanate sàngara de dinaa la dóor ba nga dee. Ne ma ni waay, mu ne ma waay lan man ngay wax waay, acca jógal dem. Ne ma jóg rek, ndeke dee na. Ne sama tànk yi di laxasoo. Mu ni loolu mësuma ko gis. Il m'a liquidé purement et simplement. Jaratuma ñaar dërëm, ndax xale yaa ngi may nekk defee ni dafay jël poste bi ba poste bi. Mu saaga ni ma jógal dem. Ne ma jóg, jaar yu ma ca xale yi, ma jaar ca kër ga ma dëkk, jël sama sakos daw dem la. Ne fa lañ ma gëj a gis, kenn gisatuma. Mu ni ma keroog laa bàyyi politique, keroog laa bàyyi naan sàngara. Mu ne ma Blaise amul morom, dafa am lu ko Yàlla may, dafa am lu ko Yàlla may. Mais Alaaji Abdou Kan it kenn safu ko, ma wax la ko. Man miin naa ko booba xale bu tuuti laa, muy yàq ma yàqe, Yàlla xam na ko. Ba tax na tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk. Ngeen dalal seen xel nag, parce que gëm naa Yàlla te sama xel du dal. Baaxul, baaxul de, baaxul. Te da ngeen di nekk jàmbaar yi fakk tëdd. Yéen a ngi bëgg a rey nit ñi, dégg nga? Da ngeen di nekk jàmbaar yi fakk tëdd. Waxuñu pour ngeen di tooñ nag, tooñ baaxul, waaye ngeen nekk jàmbaar yi fakk tëdd mooy ngeen garder seen pas-pas, ngeen garder seen pas-pas. Man mi leen koy wax xam naa ci dara, xam naa ci dara. Dara mësul rëcc ci sama bët. Tabarkalla tabarkalla. Ba tax na rek loolu ngeen bàyyi ci xel. Te itam rek fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca, fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca, fu ngeen gis yiw ngeen bokk ca. Ndax itam yonent bi dafa wax ni iyyakum wa safasifal umur, yéen ñi nga xam ni yéenay sama xeet, bu leen dugg ci lu ñàkk fayda. Cheikh jël ko, Cheikh jël ko appliqué ko ci tariqa bi, iyyakum wa safasifal umur. Moom dem na ci ba ni booy bale mbedd te duñ la fay salaire, exiger pour ñu fay la salaire. Cheikh ko wax, parce que nee na bale mu set, nee na kenn amul lu ko ëpp. Kon nag buñ la ci fayul salaire rek bakkaar la. Te loolu dafa jagoo tariqa bi, dafa jagoo tariqa bi. Yàlla xam na ko, ndax tariqa bu ne ak la mu jagoo. Boo demee ci yeneen tariqa yi daañu la wax li ñu jagoo.
Man dem naa ci dëkk boo xam ne jël naa fa contact ak 70 tariqa, 70 tariqa nga fa, te tariqa Cheikh bokk ci, ndax nañu tariqa Cheikh du tariqa. Seetal loolu pour wax la ni boo yàggee dox lu ne daa ko gis. Waaw, te foofa la Sayid Xaafis dëkk. Seet si ma, seet si ma ci hôtel ba ma dal, ni ma wéetaay rek tax ma seet si, wéetaay rek te ma wéet ci koo xam ni moo wutu Cheikh ci jamono, ni ma wéetaay rek tax ma seet si la. Ma ni ko am na ñoo xam ne mbooloo du leen wéttali, pas-pas rek leen di wéttali. Ndeysaan ñu waxtaan, waaye ku amul morom la. Ma ni ko toxul dem ci dëkk ba li nga xam ni lim nañ fa juróom, li manqué ña nga fa may werd, li leen manqué million bariwul. Mu ne bu ma fa demee dañ may fal buur, moo tax demuma fa. Dañ may fal buur, dootuma def dara, tëdd rek, dootuma def dara. Te man fu ma nekk te defuma jihaad, duma ko nangu. Seetal loolu, tabarkalla, nit ku amul morom la. Pour wax la rek ni yëf yi tabarkalla dafa am fu mu féete. Ñu jàpp ci rek te dëgëral pas-pas yi te wàññi di ko wax, wàññi di ko wax, wax du résoudre benn problème. Wàññi di ko wax. Te itam ku ci dëkk ak ay responsable nga jàppale leen te di leen jubale. Loolu mooy li nga xam ne moo ci rafet. Tabarkalla, Idrissa ñëw na fi, yónnee na fi délégation. Xëy na moom daanaka rek nun amuñu solo, noo leen jur. Waaw, du ñu am arrière-pensée ci yéen, mënul nekk. Te ci daara ji ngeen bokk, ci daara ji ngeen bokk, waaye kilifa ngeen ci réew mi. Bu ko defee rek, du di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal président Ablaye Wade, di ko ñaanal Yàlla, parce que dañu yàgg. Maag moom ñu ngi fas wéllëre 1960. Kooku yàgg na, kooku yàgg na. Mais papaam nag laa xaritooloon, papaam laa xaritooloon. Sama soxna ak may wax ni ma waaw, fauteuil yam bi naka lañ koy def? Ndax daf ni woon naa ko wutal fauteuil yu rotin, fauteuil yu nooy yi baaxul ci moom, dafa am sedd. Te mooy papaam. Pour wax la ni papaam suma wëllëre la, ku amul morom la. Nee na ma xale yépp dañ ma daan yabal, lu ñu ragal ma def ko. Ba ci Maodo, ñu ni Maodo du nelaw, ñu ni Maodo du nelaw, ñu ni mukk du nelaw. Ma ni man naa ko ko laaj. Góor gi dem laaj ko Maodo, ni ko nee ñu doo nelaw. Mu ni ko doom, mës nga gis nit ku dul nelaw? Waaye duma ko sàkku nag, seetal, duma ko sàkku ci kenn mësul dégg loolu. Ah, duma ko sàkku ji kenn, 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 kenn mësul gis loolu. Seetal loolu, duma ko sàkku. Jàngoro la ci ñoom, daf leen di dal. Ni muy dalee médecin yeeg sage-femme yeeg infirmier yeeg, jàngoro la, ndax duñu sàkku nelaw, duñu sàkku nelaw mukk. Daf leen di bett rek ñu mos ci génn ci. Waaw, bu dee ci wàllu Maodo, somnolence mystique lay doon. Bu dee ci wàllu médecin yi, somnolence pathologique lay doon. Mais jàngoro la. Waaw, mooy ñiy nelaw ci kaw chaise. Ndeysaan. Ndeysaan. Mi ngi tolloog rek nu di leen yaakaar daal kilifa gu baax gi, yaakaar sëñ Babacar Sy, ndax noo mooy suñu sëriñ. Tabarkalla, tabarkalla, Yàlla ko defal. Di ko yaakaar rek te di ñaan rek nag, te wattandiku li xew ci jamono. Waaw, li xew ci jamono, ndax la borom way wa wax: wa man yaj'al dirghama Li saydi bazahu tasayyadahu dirghamu fi ma tasayyada. Boo bëggee jàpp lëg, danga ko rëbbe picc yi suñu mbokk arab yi di amee, di ko rëbbe lëg wala beneen janaaw bu ñu añee. Waaye bul fekk gaynde nga ni ko kay rëbbali ma lu ma añee, dana la booleeg la nga doon wut, fab añe la benn yoon. Wa man yaj'al ad-dirghama li saydi bazahu tasayyadahu ad-dirghamu fi ma tasayyada. Wallaay ndeysaan, yooyu nu di ko wattandiko ci wàllu kilifa yi, di ko wattandiko ci wàllu kilifa yi, tabarkalla. Waaye li nuy ñaan daal mooy dal am ci réew mi, yal na nu ko Yàlla defal. Waaye fokkit nu dox ko, ndax ñàkk dox bi baaxul de. Sama mbokk séréer ba dafa war a bëre championnat, waaj ko 10 weer ba wóolu boppam, ba ngemb jëm ca làmb ja. Benn sëriñ dogale ko, jox ko téere, ni ko boo ko defee sa ngemb di nga daan. Mu jaaxle lool, bëggul ñàkkee teggin, bëggul ñàkkee teggin sëriñ bi. Te it waaj na ko juróom ñett ñetti weer, te bu demee daan, ñu ni téere bee tax mu daan, mu dof complètement. Waaye kenn yaru ko ci jànn kilifa. Mu téye la téere ba def ci ngembam, mu dem nag daan. Nekke bu daanul woon, sëriñ bi dafay daw, dafay daw. Bu daanul woon dafay daw, du ko gis. Waaye naka la daan rek, mu dogale ko ni ko ay ca indi weexal. Mu ni ko sëriñ, mu ne ah, ni ko sa téere bi baax na lool. Mu ni ko waay yow yaa gore waay. Ni ko déet, sa téere bi kay baax na, waaye gis nga waa ji, bu ma ko kotul woon mu daan ma. Mu ni ko luy loolu? Mu ni ko déet, ma xam li ma wax, waa ji bu ma ko kotul woon rek mu daan, te dafa bari doole te mën bëri. Loolu mooy téere bi, sama effort bi moom rek a dox, waaye téere bi moom rek. Te loolu dafa am te nu wéyee itam rek liggéey ak organiser sunu bopp, ndax muñ jeex na, muñ amatul, muñ jeex na, dafa muñ dee na. Beneen façon moo am. Waaw, muñ moom beneen façon moo am, mooy ñàkk jot. Ñàkk jot rek moo fi des, waaye du leneen. Te góor gi dafa waxoon ni doom di ngeen dem ba nit fekk leen ci seen biir kër. Gor dana toog ci biir këram, nit fekk ko fa mbéj ko ba noppi génn ca mbedd ma di yuuxu ni moom a mbéj. Mu ni dana dikk de. Ma ni ko loolu kenn sañu ko. Mu ni ma baax na, dana dikk de. Waaye ma dégg ci xale yi ñu ni loolu dikk na ba noppi. Ndax dafa am benn waay boo xam ne dafa dem dugg ci biir kër jàmbur guddi, defe ni kenn nekku fa, dugg ci biir lëmma lëmma lëm, gisul kenn. Mu daldi tànn yamu soxla yépp, dindi darab ba ëmb ko ci. Ci guddi gi kat bi muy génn nag ci couloir bi, gisatul yet woom fa tegoon. Wallaay ndeysaan. Mu laajte waa ana ku ko jël, kenn wuyuwul. Mu dellu ci biir, dal di teg ci suuf ëmb ba, dindi yépp, Lu ci ne mu tegaat ko ca place. Daal di ñëw, gisul yet wi. Mu ne: "Ah, fii de la nit jubate, jël yetu jàmbur rekk, ñu di la wax nga ni pëtt pataar." Waaye kenn wuyoo ko rek. Mu jékki-jékki ni bëxër ñett, boroom kër ga njaytaloog yet wa, fekk rëcc na bu yàgg. Mu tëb buntu kër ga, taxaw yu fële di ko xool ba mujj mu joxoñ boroom kër gi ni ko: "Yaa jubati." Ah, xanaa loolu fa la tooñ yem. Kenn mësul dégg loolu, kenn mësu ko dégg. Ba tax na fa la nu toll. Waaye ku nekk di bàyyi xelam ci boppam rek, loolu moo gën. Ah, te it maslaa baax na. Yooyu yu ci bari ci góor gi laa ko dégg, sëñ Babacar Sy moo ko daan nettali, wallaay ndeysaan. Ndax yooyu yëpp xikma rek la, Yàlla xam na ko. Ndeysaan, ndeysaan, nee ñu ndeysaan, benn, xam nga, Ibnul Muqaffa moo bind léeb, léeb ca Inde, jox ko tubaab yi, jox ko arab yi. Moom iranien la, ku amul morom la, waaw. Waaye daf ci am benn boo xam ni dañu nettali ni golo dafa wax nijaay ji ni ko: "Man jabar bu dégg tubaab rek la bëgg léegi." Mu ni ko: "Mais yow nitu àll nga, mësuloo dem ci teeru." Mu ni ko: "Loolu du ci dara, ndax mësuma gàntal mukk sa service benn rek, mësuma la laaj alal, mësuma gàntal sa service, nang ma may rek jabar bu jàng école." Mu ni ko: "Ah, man de sama doom bu jigéen la am te jàngul." Mu ne ko: "Wutal ma bu jàng." Góor ga am jom, wax ni: "Sama jarbaat bi lu ne defal na ma ko, kon nag bu bëggee jabar bu jàng tubaab rek mu wutal ko ko." Dem di ko dox, di ko dox, di ko dox ba Yàlla yombal ko, ñu may ko ci kéemaan nag, ci kéemaan. Ndaw si ñu convaincre ko ba mu nangu, ñu yóbbu ko mu sëyi ci àll ba. Mu gis nag ni jëkkër ji dunde, mu ni ko: "Yow façon bii rek ngay dunde?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Mais nit dafay dund dund dëgg-dëgg. Jugal." Mu jóg ànd ak moom, ñu dem doxantu ji, te mësul doxantu mukk. Ñu dem ca marché bu ndaw ba, dem ca boutique bu ndaw ba, doxantu, dem ci àll bi. Ba ñu ñibbisee, golo ni ko: "Ah, affaire bi baax na de, ndax sama yaram yépp ngi nàyyi fi ma ne." Mu ne ko: "Waaw kay, dund noonu lañ koy defee." Ba ci ëllëg sa ñu defaat ko, ci gannaaw ëllëg sa ñu defaat ko. Jabar ji ni ko: "Najaay." Mu ne ah. Mu ni ko: "Dafa am lu ma constaté." Mu ni ko: "Luy loolu, luy constaté?" Mu ni ko: "Mooy dafa am lu ma seetlu." Mu ni ko: "Lan la?" Mu ni ko: "Da nga ragal xaj." Seet rekk àdduna di tukki. Mu ni ko: "Man sakk nga góor gu ma ragal." Mu ni ko: "Bal ma." Mu ni ko: "Déedéet, yow da nga may fonto. Man ngay wax loolu?" Mu ni ko: "Bal maa ko, tuub naa ko, dootuma ko wax mukk. Dafa fekk ragal moom dañ koy sekki léegi na dégg. Loolu rekk a tax ma wax la ko." Mu ni ko: "Waaw, loolu wax ko ñi ragal, man ragaluma." Ñu bàyyi muy xul rek. Mu ni ko: "Baal ma, baal ma." Muy xul rek. Ba ñu dem ci kër ga, waxanteetuñu. Reer ba sax ku ne dañ ci teg sa loxo rek génn ci. Ñu tëdd ba wetu 3 heures du matin, jëkkër ji jóg, tapp tappal jabar ji ni ko: "Da ngay nelaw." Mu ni ko: "Waay, bu ma yeewaay, man ruus naa torop te dama fatigué." Mu ni ko: "Déedéet, man waxuma lu aay, dama dégg rek nga ne ragal dañ koy sekki ni dégg, te xam-xam moom lu ko yokk moo gën lu ko wàññi."
Mu dal di jóg toog nag, ni ko yaa ngi bëgg a rey nit ñi, man li ma la wax aayul, dama am sama ñaari mbokk, mën nañ la faj ba ragal bi deñ, te man duma la laaj dépense, sama tante ak sama bàjjen jox nañ ma lu ma soxla, te sama cousin bi. Mu ne ko luy cousin? Mu ne ko mooy sa doomu tante mbaa sa doomu najaay. Mu ni ko moniteur d'éducation physique la, dafay toppatoo sa yaram, ki ci des psychanalyste la, toppatoo sa xel, man ma toppatoo sa régime, am naa xaalis. Mu toog ba mujj mu ni ko am na lu ma xam de. Jabar ji ni ko lan la? Mu ni ko ñi nga sànk day maa ci mucc. Jabar ji mer wax lu ne, ni ko nag fokk nag nga def ko, yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Ba mu d'accord, ñoo am 10 weer di ko toppatoo, ba jabar ji bett ko muy seetu, gis ni daal affaire bi marché. Ni ko nag xanaa doy na? Mu ne ko doyagul, parce que xamaguñu foo toll. Mu ne ko nañ koy xame? Mu ni ko da ngay yónni sa nijaay mu dëkkal la xaj, ngeen bëree championnat bi. Ni ko waxoon naa la nit ñi nga sànq de maa ci mucc, waaye maa ngi koy sug a gëm nag. Man lu ma jotee xaj ba di ko dëkk, foo ko teg? Waaye yow doonu fonto, man sama ñaari cousin yi sonn nañu, man sonn na, régime bu ne defal na la, nga ni doo ko def, danga koy def. Ah man de bu ma yëgoon du ma dugg ci sëy bi. Mu ni ko yaa ko sàkku, ñu moo taxit maa ngi koy rëccu. Ñu xuloo fa ba waaye mujj rek nijaay ji ni wax na dëgg, dem waxal ko ko xaj. Xaj ni ko man kontaan naa ci, ndax moom sama mbokk la, te bëre moom fola rek. Kon nag ba dimanche, ndeysaan jabar ji waajal ko, woo tëggkatu tama abbu sëri dënk, wut libañ wis ko ci, defar ko ba tabarkalla, ñu ngemb ko ba mu jekk, jiital ko yóbbu ca làmb ja. Wallaay ndeysaan jabar ji ni moom du dem, yaramam mënul seetaan lool. Yàlla xam na ko. Ah daal di toog ci kër ga di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar. Léeg-léeg coow am ca làmb ja, waaye mi ngi lox sax, di ko xaar ba timis gisul kenn. Mu ni waaw, parce que lii kenn mësu ko gis, parce que xanaa bu doon ñibbisi tama yi ko doon yóbbu ak ndënd yi kay ñoo koy delloosi, waaye dégguma dara te julli nañu timis. Ni suuti rek jëkkër ji ni daña ànd moom rek. Mu ni ko lii lan la? Mu ni ko dama ñibbisi. Mu ni ko ana ñi nga àndaloon? Mu ni ko reere nañu. Mu ni ko kon de musibaam. Mu ni ko ci lu mel na? Mu ni ko nu ngeen def ca bëre ba? Mu ni ko jëli jaxaay la. Mu ni ko dimanche ji di ñëw bu dellu si lañ koy defaat. Mu ni ko te dëgg la? Mu ni ko dëgg la kay, man duma la wax fen. Mu ni ko sax nijaay, mu ne ah, mu ni ko am na looy xeeñ. Mu ni ko bu yemee foofu sax nga war a sant Yàlla. Mu ni ko man kay duma ci santante Yàlla, deman bëréewuma bëréwaanuma. Ni ko lii lan la? Mu ni ko waaye dégg rek li ma la wax, bu yemee foofu rek nga war a sant Yàlla. Yàlla te mu bàyyi noonu ba ca suba sa ñuy doxantooti nañu daan def ba romb fi ñu doon bëree, mu gis fa ay salte salte. Mu ni ko nijaay lii lan la? Mu ni ko xaja ko fi def de, waaye du man. Mu ni waaw kay. Mu ni ko waaw kay lan? Mu ni ko maa ngi sunguf soo xam ni boo ko defee ci salte rek borom dee.
Mu ni ko ku la ko jox? Mu ni ko sama tante. Mu ni ko yow de sa tante du nit. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko luy rey kenn du ko jox xale. Mu ni ko du ci dara, man daal xaj daal bëggatuma ko gis, comme moo fi def lii rek ma ñëw sotti ko ci. Mu dem ba di ko ci bëgg a sotti, mu téye ci loxo bi ni ko bul gaawantu, bul gaawantu. Mu ni ko wax ma lu xew. Mu ni ko daal bii wóorul. Mu ni ko ba ca des nag? Mu ni ko boobu moom wóor na, demal. Mu ñëw ca bu ñaareel ba di ko ci bëgg a sotti, mu ni ko defal ndànk. Mu ni ko ci lu mel nan? Mu ni ko seetal ndax amul ñebbe. Mu ni ko waaw, loolu lu mu ci doon? Mu ni ko parce que xaj du lekk ñebbe, man rek may lekk ñebbe. Kon nag seet ko, bu ci ñebbe amee bu ko ci def. Mu ni ko yow yépp yaa ko def. Ñu nekk fi di xuloo ba xeex fa. Mu ñëw rek ni nijaay ji waaye boo nga tas sëy ba. Mu ni ko mukk nag, moo ko tas, yow itam àdduna du noonu. Mujj ñu defare leen te yàqu woon na ba noppi. Moo tax diggante bu ne defar rek a ca baax, Yàlla xam na ko. Diggante bu ne defar rek moo ca baax, tabarkalla tabarkalla. Ñu di ci bàyyi xel, tey ñaan di ci boole, tey ñaan di ci boole, tabarkalla tabarkalla. Loolu la Yàlla dogal. Wàllu réew mi, suñu kilifa yépp dañ ci daan dugal seen loxo. Suñu kilifa yi, Maodo, sëñ Babacar, dañ ciy dugal seen loxo. Man fekke naa wàllu sëñ Babacar, dañ ci daan dugal loxo. Mu mel ni rek tabarkalla tabarkalla, délégation bu am solo ñëw na fi, jóge ci président, jóge ci premier ministre. Démb tabarkalla maa ngi koy wax Omar Samb, ñu ko ñoom ñu bari yitte lañu. Tabarkalla tabarkalla, Idrissa moom itam tabarkalla, ah noo ko jur, moo taxit bëgg nañu ci noonu. Maître Madické dem na, dafa voyagé, waxoon na ma ko bërki dem. Ablaye Wade ma booleeg moom ni ma def ko sa avocat, parce que léegi avocat farata la. Ma nekk ceeg moom pour wax la ni ñoom ñëpp sama wëllëre lañu. Tabarkalla, bu dee wàllu gëm valeur complémentarité mësuma ci jóg, Yàlla xam na ko. Ñoom ñëpp sama waajur lañu, ndax maa ngi ci waxtaan ak Babacar Niang, mu naan ma moom doo xam ku la ci gën yéene jàmm. Mu ni ma ndax bi nga voyagé dama dem di seeti sa papa Cheikh Abdoul Qadir. Mu ni ma Babacar ana Cheikh Tidiane? Ma ne ko mi nga Thiès, ma nga Paris. Mu ni ma demal jëli ko ay mu dama ko gëj gis. Te yooyu farata la, tabarkalla. Yal na Yàlla defal lu jàmm te defal leen ko. Yàlla taxaw nu te taxaw leen, te Yàlla faj jàngoro yi te faj aajo yi itam. Tabarkalla tabarkalla, lépp mën na ko. Mu mel ni nag du tëb tëb def ko, fokk nu ñaan ko ko, te it fokk nu taxaw ci. Te loolu nun ñëpp ko bokk, waa réew mi, te itam waa daayira bi it ñoo ko bokk ak ñoom, ndax daayira bi it suñu complice lañu, Yàlla xam na ko. Tabarkalla, te ñu xër ci sëñ Babacar Sy lañu, waaye ñu xër ci ñun lañu. Waaw, d'un côté ah may seen maam, de l'autre Pape Malick di seen baay, ba ca des ah Moustapha di seen responsable moral. Waaw. Ngeen taxaw noonu rek te di ko yaakaar, ndax sëñ Babacar moom boo ko yaakaaree rek tabarkalla ci wali yi mën a jëfandiku ci la bokk. Te di ko bàyyi xel rek. Maa ngi koy nettali Gàmm gu nar a ñëw, bu ma ko gisee lu mu ca def rek, ma xam gàmm ga lu mu ca wax. Waaw, ba ci gàmm gi maa ngi leen koy nettali ca Dakar. Mel ni damay wàcc pour ñëw, waaye li ma ci jaaxal, solu ma jàllaab, maa ngi sol costume bu weex, mu ngi sol moom itam jàllaab bu weex, waaye lu mat 300 kilifaa ngi toog, ñépp sol jubba bu weex. Mu ne ma balaa ngaa dem nga ñëw waxtaanal ñu. Mu commencé waxtaan wi rek dal di jóg, ma xam ni ci gàmmu gi lay wax. Loolu mooy li ci nekk tabarkalla, parce que dara réeru ko, dara réeru ko, dara réeru ko. Dama ko ñaanoon nag ni ko lu nar a yàqu sa gannaaw yóbbaale ko, te sàmmal nu ko foofu mu gën. Mu nangu ko itam. Moo tax bi ñu ko dencee ba noppi tama jeneer beneen bàmmeel ci wetam, ma ni ah, mbaa du dafa am ku koy topp ci semaine bi. Gannaaw gi ma fàttali ko ni affaire boobu la. Mag ñi dañ daan am ñaari bàmmeel, bàmmeel pour seen bopp ak bàmmeel pour seeni secret, seeni kayit. Duñ ko bëgg a bàyyi ci biti ñu foye ko. Moo tax ajaaratana inna garibani hawna wa kullu garibin lil garibi garibu. Wallaay ndeysaan, benn jigéen la bu doon défendre honneur am ak honneuru papaam ba ñu rey ko. Ñu wàcc ko nag ca àll ba ni bu ko kenn yóbbu ci cimetière, xajul ci cimetière, ndax dignité ma ëpp loolu. Ñu bàyyi ko ci désert bi, àdduna yépp di ko fa fekk moom ndaw sax, te suul nañ ko lu dul góor ga ñu rey ca wetam, ñu suul ko ñoom ñaar ñu nekk fa, kenn xamu ci sa turu morom. Tabarkalla, pour wax la ni nit mën na bañ xamanteeg nit ci tur, te tabarkalla ñu bokk lépp. Xam nga ni ñoom ñaar ku ci ne honneur moo la boole sa morom, ba tax na yéen ñi fi daje yépp looloo leen boole. Honneur rek ci turu yonent bi, honneur ci turu ñi ñu yaakaar tabarkalla, yal na Yàlla yàggal loolu. Bi ci des mooy ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defe, defati na ko ren, ndax yéene jot naa yóbbante ba maa ngi ca la mu bind. Tabarkalla, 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 yal na yàgg. Taranga bu rëy la ci nun, te at mu jot mu def ko te du ko fàtte. Loolu lu am solo la. Dañu teel xaritoo nag maag moom, ndax booba sax ñëwagul foofu, ma nga woon ca àll ba, Yàlla xam na ko. Waaye rek gàmm gu ñëw mu def teranga bu toll noonu, gàmm gu ñëw mu def teranga bu toll noonu, gàmm gu ñëw mu def teranga bu toll noonu, jaarale ko ci seen loxo, ngeen def ko ci sama loxo, tabarkalla. Kon nag ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di yokk fatxoom, di yokk leeram, tabarkalla, tabarkalla. Bi ci des mooy doom bi Moustapha Saliou, tabarkalla, dafa am téere bu mu defoon ci at yële, yónnee ma ko. Tabarkalla, téere ba am njëriñ lool. Yi ñu doon waxtaane léegi sax am na lum ca def yu mel noonu. Tabarkalla, tabarkalla, farata biir la. Mu yónnee si ma ko, ñu di ko seet, di ko seetaat, mu aju ci média yi. La mu ca wax dafa aju ci média yi. Média yi nag li ci tubaab yi wax mënuñu ci génn, ndax ñoom ñoo nu ko indil. Léegi ñu bëgg ko ayibal, wax ne nañ ci génn, mënuñ ci génn. Moom kay nañ ko réorganiser rek, teg ko ci principe yu nu xam, mais mënuñu ci génn parce que ñoo nu ci dugal ba noppi, te dafa bari ñu ci liggéey. Ñoom nag nee ñu média yi baaxatul, dafay yàq nangam nangam. Dañuy wax audiovisuel ba mujj mu nekk idiovisuel, lu ne wax nañ ko. Mais lu tax nu bàyyi mukk? Lu tax ñu bàyyi? Waaye nag ñu ko amee nañ ko réorganiser. Tabarkalla, tabarkalla, Yàlla defal leen ci barke. Ndax yonent bi moo wax ni bu leen dunde mbedd, bu leen dunde mbedd. Sëriñ Babacar ni bu leen gàgganti ko mbedd. Léegi faf ñu indi la mbedd ci sa biir néeg. Ah, buñ ko réorganiser wala àdduna tukki. Loolu rek mooy li ci ne, waaye kenn mënu ci génn. Ngi soow rek di soow rek. Am na ci ko xaru sax fële ca Pologne, Émission bu mu fa demoon mujj mu xaru ci affaire média, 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 média. Waaye moo ko defal boppam, kenn sant ko ko. Ñoom daal ñoo ko fi indi, ñun jàpp nañ ko, ñu ne nañu bàyyi, du ñu bàyyi, dañ koy réorganiser rek, moo ci gën. Ndax mbedd mi moo dikk ci biir néeg yi léegi. Boo ubbee sa rajo dégg mbedd mi, boo ubbee sa télévision dégg mbedd, gis mbedd. Yaay xam nag da ngay defee, du dëgg. Loolu mooy li ci nekk, tabarkalla. Yal na Yàlla leeral yëpp te Yàlla taxawuñu ci, tabarkalla. Loolu rek mooy li nga xam ni moo ci nekk. Maodo waxoon rek ni mujj jamono moom kenn amu ci lu ëpp yonent bi, di julli ci moom faratal. Boo defee Yàlla yombal lu ne, yombal faj aajo yi. Ndax li mu wax yonent bi ni ko waxal nit ñi ñu bàyyi ma xel ci mujj, nit ñi nañ ma bàyyi xel ci mujj. Ndax ki feebar mën naa ko wéral, ki ñàkk mën naa ko may. Loolu boo ko xamee rek dootoo ñaaw njort ci man. Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu boo ko xamee dootoo ñaaw njort mukk ci borom bi. Ndax yonent bi dañ ko ni àdduna lu ci yées, mu ne ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci sa mbokk. Ñu ni ko lu ci gën, mu ne rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci sa mbokk. Kon ñu jàpp ko noonu, tabarkalla, tabarkalla. Bi ci des nag mooy wéradi yi bare na. Sama sët bii ma janool daf ma wax ci làmmiñam ni ma fekk ni ma président Abdoulaye Wade dafa dem Yaman, mais biñ ko génnee ci télévision bi dafa mel ni yonent bi yu baax yi mu wax ci Yaman daal xaw na doy waar, ndax dafa mel na réew ma dafa làpp. Ma ne ko boobu daal awma ci tontu, sama xel daal. Mu ne ma waaw, dama ne woon naa la ko wax rek pour Yaman daal. Ñu teg ci 3 fan, xale bi ñëw ni ma am na chaîne bu ñuy wax TV5 yónni na Frédéric Mitterrand fële ca Yaman. Ma ne ah, kooku occasion la, nañu seet lu mu fa jëlee. Yàlla ate moom mu seet ko, ma it ca mujj ga ma seet ko, ñu daje. Mu ni ma noo ko àttee? Ma ni ko ñaari kàddu daal la fa dégg yoo xam ni mën nañ ci sukkandiku seet naka lañ ko àttee. Mooy anglais bu fa yàgg lool. Ñu ni ko loo yéene réew mi? Mu ni pétrole bañ fi am, te pétrole léegi mooy richesse su àdduna. Mu ni pétrole bañ fi am rek laa leen yéene. Waxin bu am solo ci ko xam seetlu, ndax yonent bi dafa ni di ngeen laaj suuf si mu di leen jox, ngeen di ko foye. Di ngeen laaj suuf si mu di leen jox, ngeen di ko foye. Di ngeen laaj suuf si mu di leen jox, ngeen di ko foye, ba dina am jamono ngeen laaj ko mu yuuxu ca kaw ni amatuma lu ma leen jox. Ma ni ko ca la waxi tubaab boobu dellu, ñaanalu leen pétrole parce que xam na ne àdduna pétrole du résoudre problème am. Maa la ko wax, waaw. Mu mel ni kon am na lu muy dundal ci biir suuf si, bu ca loolu jotatul rek dal di lompoñ. Maa la ko wax, waaw. Bi ci des mooy dafa fekk koo xam ni amul kàttan di tabax këram, di Tibb ci suuf si di tabax. Mu ni ko mais mënula wut ciment wala ban? Mu ni ko fii suuf si gën, ba ci tabaxee kër du yàqu mukk. Ma xam ne yooyu ñaar dugg na ci li yonent bi waxoon ni ñoom barke ngi ci ñoom, parce que koo xam ne foo tibb mën nga ci tabax kër, sa réew barke nga fa, tabarkalla. Ma ni ko noonu daal laa ci gis, gisuma ci leneen, parce que xale yi dañuy laajte rek, laajte rek, laajte rek, laajte rek, tabarkalla. Te laajte bi it baax na, ayu. Mu mel ni kon àdduna bi lii ci xew nii yépp baax na, waaye it ku yóbbu bàyyi ci xel, yóbbu bàyyi ci xel, ndax li yonent bi waxoon yépp ni dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw, di ngeen dem laaj suuf, laaj suuf ba dootul am lu mu leen jox. Te itam rek ñaq bi, ah, yonent Yàlla Daawud, yonent Yàlla Daawud dafay jël weñ di ci def gilet, gilet pare-balles, loolu lañ ko mën tudde. Waaw, Yàlla gërëm ko ci, waxit njabootam ni leen maa ko jàngal, man Yàlla maa jàngal Daawud weñ ba mu sut ci ñépp, maa ko jàngal it faslal xitaab. Mu boole ñaari ngëneel. Faslal xitaab mooy fawaasil yi, ndax itam di wax te teey moo gën di wax mel ni robinet bu ñu ubbi, baaxul. Waaw, loolu la borom bi dawal yonent Yàlla Daawud, mu jàngal ko li ñuy tuddee fawaasil yi. Ci moom la jëkkee, te mooy li ngeen di wax ay virgule ki ay point ki ay point virgule. Yàlla, yonent Yàlla Daawud lu ko jëkk a jàngal pour mu mën a wax wax bu teey, bañ a mel ni rek robinet bu ñu ubbi. Ba Yàlla dogal bi muy gaañu, doom yi mel ni jom boobu ñoom amuñu ko, te bëgg di sant Yàlla. Yàlla ni leen mukk, man kenn du ma sant, alhamdulilah rabbil alamin, ñaq lañ may sant, kenn du ma sant alhamdulilah, yéey su guro rek ne alhamdulilah, kenn du ma ko sant mukk, ñaq rek lañ may sant, ayca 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 ayca, ba ñu mel ni seen baay. Gis nga mu ñëw ci yonent Yàlla Nuux, wasna'il fulk bi a'yunina wa wahyina. Ndax yonent Yàlla Nuux bant rek la mane, sunu borom ni ko defaral ma gaal bu ma sowee nit ñi, waaye bàyyi ma ma inspiré la plan bi, boo ko dee exécuté nga bàyyi ma ma superviser ko. Seetal loolu, sunu borom cawarteem àgg na ba foofu. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina, nga xam ni boog sant Yàlla ci coono la nekk, waaye nekkul ci làmmiñ rek alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nekku ci. Ñu di ci bàyyi xel te bañ a xeeb dara. Maa ngi am sama benn wëllëre, daf daan jooy rek ni dafa soxla capital bu am solo, waaye gannaaw gi ma gis ko mu nekk ci yëf yu am solo, ma ne ko lii lan la? Mu ne ma dama seet seet lu may def xaw ma ko, ma yett lu mat 500 000 ci ay kurus, jaay ko ci àdduna bi, li ci ëpp Makka laa ko jaayee. Mu ne ma daal xaalis ba ma ci am kenn xamul na mu toll. Ci laa dëgg di liggéey ba léegi, parce que boo bëggee liggéey rek am na foo mën a jaar ba liggéey. Kooku nag mooy li am solo, tabarkalla. Ba tax na kon nag ñu bàyyi xel ni cant jëf lay doon, cant jëf lay doon, cant jëf lay doon. Ñu teg ko noonu rek ci seen loxo, ndax jamono bi moom ak ni Sénégal demee nga xam ni coow li ëpp rek, kenn ku ne jéem a seet lu muy def. Responsable yi ñu ñaanal leen Yàlla ndax ñu mën a retrouver, nit ñi itam ñaanal seen bopp ndax ñu mën a retrouver ak seen am. Farata la, lu ama am solo, tabarkalla tabarkalla. Ah, ñu ngi mel ni guddeegul nag, waaw, guddeegul, waaye tabarkalla dañ leen namoon lool. Wallaay ndeysaan.
Leen namoon lool, ndax dañuy faral di bàyyi nit ñi ñuy soow rek, soow rek, soow rek, soow rek, soow rek. Waaye bu jotee rek nu ñëw seet leen ci barke góor gu tedd gi, te bàyyi nit ñi ñuy soow rek, di soow rek, di soow rek, tabarkalla. Noonu rek la tollu, noonu rek la tollu. Waaye guddeegul nag. Waaw, lu mel ni kon waykat yi rek xëy na am nañu seen place, waaye bu njëkk dañu daan dog kuy wax. Léegi nag kenn du dog kuy wax, da ngay bàyyi ba mu noppi nga woy sa woy, tabarkalla. Mu mel ni kon nu toog tuuti rek ba ca kanam. Yi nu leen wax yépp nag mi ngi ci mim bi. Maodo mel noonu, yépp ngi fi, ubbiwuñu ko waaye mi ngi ci biir. Lenn rek lañ ci nekkoon ci suba di werante, mooy fi Maodo waxe ni philosophie Aristote kenn mënu ko dugal ci histoire sainte. Kenn rekk ko mënoon mooy Alexandre le Grand, al Iskandarul Awwal, ndax saalix la te sainteté permettre na ko bu bëggee jël philosophie Aristote dugal ko ci histoire sainte, dañ koy nangu. Mu ni nag nañ ko seetal ba xam ndax philosophie boobu daje na ak al Iskandarul Awwal wala beneen Iskandar la dajel. Buñ ko seetee te Iskandarul Awwal la dajel, ñu def ko ci histoire sainte, sinon buñ ko ci def. Xam nga kooku yitte la, yitte bu rëy la ci wàllam. Mu ne nañ ko ko seetal. Tabarkalla, tabarkalla, yooyu rek lay wax, yu mel noonu rek lay wax, parce que beneen Alexandre dañ koy seet ba xam saint la wala du saint. On te demande pas d'être un saint, on te demande d'être un homme, et puis c'est tout. Bokk loolu rek la. Waaye Maodo moom yooyu yitteem la. Waaw, ak it li ñu daje ñoom ni suñu boroom arwaax yi la jëkk a bind, arwaaxul ambiya, arwaaxul mursalin, arwaaxul aqtaab, arwaaxul awliya. Ñu ni kon nag gannaaw gi la bind yi ci des. Mu mel ni kon wax nañ ko léegi, moom la dasooxe junju, arwaax yu mag yi ñoom la jëkk bind, te ñoom itam dañoo am seen cër, mooy du ñu fi jóg, waxtu wu ne ñu ngi fi di dimbale njaboot yi, di seen njaboot yi, tabarkalla. Waaye àdduna it du àjjana, il faut que nga sonn, il faut que ngay ñaan Yàlla, il faut que nga taxaw, bokk rek moo ci nekk. Bu ko defee tabarkalla, ñuy ñaan di ci boole ñaanal ñi nu taxawu ñëpp, ndax mboolem nitu sécurité yi ñoom nu taxaw gannaaw ba nu Yàlla taxaw ba noppi, ñu ñaanal leen Yàlla yiw, te ñaanal leen Yàlla taxawu leen. Tabarkalla, yooyu yëpp teraanga la, teraanga dañ ko tudd, dañ ko tudd. Mel ni loolu tabarkalla baax na. Maa ngi leen di nettali affaire Jàllige Jàllo nekkoon fii pacifié dëkk bi yëpp. Ñu ne dafa soxor, ñu seet ko, ñu ne soxorul mukk, dafa am pas-pas rek, te xam na ni fii ay kilifa fi ne. Mu pacifié dëkk bi yëpp, kenn àddootul. Loolu barke la, te soxorul mukk. Waaye am lu ma jaaxal ci moom mooy bu ñu masaan daje daf may sukkal comme ni jigéen di sukke, mu sukkal ma, mu jaaxal ma lool. Ba ma laaj ko jigéen ji, mu ni ma sa njaboot la. Ma ne ko ci lu dem na? Mu ni ma taalibe Tafsir Maba lañu, loolu moo tax ñu nga dëkk Nioro. Ma soog a xam nag ni foofu la ko jëlee. Tabarkalla, tabarkalla. Waaye ba tey Ay nit yu baax a ngi fi di jéem a pacifier dëkku diine yi ci jàmm, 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 jàmm. Ñooñu it ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen seen bëgg-bëgg, tabarkalla. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Xam naa jéem a tàggoo rek, tabarkalla. Waaye lu tabarkalla, lu baax du doy, yal na yàgg. Xam nga lu baax du doy, yal na yàgg. Te tabarkalla, dañuy faral di soj. Sëñ Babacar Sy moo tudde woon Serigne Jóoba Maskuum. Wallaay ndeysaan. Mel ni mag lañu yu amul morom nag, tabarkalla. Baax bu ne feeñ na ci ñoom, waaye dañu xiibonoon nag. Maskuum, maskuum, maskuum rek. Waaye tabarkalla, waaw. Xiibon nag du tee rek toog fi, tabarkalla. Ci kàttanu Yàlla la ko Yàlla def te nu bokk ko. Mel ni rek xam naa sañu nu sax tàggoo, waaye nag defe naa soo watuwul ci at mi daañu ci def yeneen i waxtaan. Tabarkalla, fas nañ ko yéene def ci capital yëpp, waaw. Moo tax dañ doon barkeelu rek ci guddi gi, waaye dañ koy continuer, waaw, incha Allah. Ndax jamono bi it laaj na ko, waaw. Te lëndëm lëndëm baaxul. Daan defee noonu, waaye réew mi yëpp lañ daan topp. Waaw, fu ne réew mi it moo laaj. Mas naa dem seeti sama waajur bu baax ba, Sëriñ Fallilu, fekk muy bés bu mbooyo ba mu ëpp. Ma agsi bëgg a wàcc, mu ni bu mu wàcc mukk. Ma toog ci biir oto bi, mu yabal Sëriñ Modou Bousso mu ñëw fekk ma fa. Mu ni ko Mu ni ma yitte dafa baax, te itam bu ngeen amee njaboot da ngeen leen di ñemeloo liggéey. Mu ni ma ndax ndimbal la. Mu ni ma sa maam Serigne Touba dafa am ku ñëw ni ko nga dimbale ma ci lu ma faye impôt. Mu ne ko baax na, mais ba nga toog ne bu waa kër gi de taxane rek mu boole leen ak moom, waaye mu dee leen ni leen lu mu taxan dencal leen ko ko. Ne ba waaj a tàggoo ni ko sëriñ daal maa ngay dellu, mu yëkkati xaalis bu bari jox ko. Mu ni ko ah déedéet, li ëpp na, lu ma fay impôt rek laa lay ñaan. Mu ni ko yaa ko liggéey. Mu ni ko boo jàqatee rek defal nii, waaw, waaye bu fi ñëw, waaw, boo jàqatee rek taxanal jaay. Mu ni ma yow it loolu laa lay digal, ku la ni yaakaar naa la rek te ko taxan loo di jaay. Ndeysaan. Ndeysaan. Farata la.
Farata la, tabarkalla. Rafet na lool, waaye lépp rek noo ko bokk, tabarkalla. Di ci bàyyi xel te di ci def yitte, te itam rek ni jamono bi mel ci pëccoxo rek nu wattu ko, ndax pëccoxo nag amul benn njëriñ, amalul njëriñ kenn. Di ci bàyyi xel bu baax a baax, tey ñaan it di ci boole, ndax itam dafa mel ni sama turandoo yu ci bare bare rek daf ko àkke, ndax borom yitte la. Xam naa la ca doon tane rek, wattandiku lammiñ. Lu la neex nga wax baaxul, dafa dëmm wërsëg, dafa dëmm wërsëg, baaxul. Lu la neex nga wax baaxul, dafa dëmm wërsëg. Bu ko defee rek bañ a xeeb liggéey, xeeb liggéey moom baaxul. Man mësuma xeeb liggéey mukk, mu tuuti mu bare mësuma ko xeeb, tubaarkàlla. Nit nag fa mu jaar, bu la nee jaar fa rek war nga fa jaar. Loolu mooy li am solo. Ndax sama waajur yëpp dañ daan def commerce. Maodo daf ko daan def, Alaaji Abdu Kan di ko def, Sëñ Babacar benn yoon la ko def, waaye taxul mu marché noonu. Waaye ñoom ñëpp dañ ko daan def, tubarkalla. Te loolu la yonent bi digle, Cheikh it loolu la digle, mbay ak commerce. Moo tax rek bañ ko xeeb. Ndax Cheikh El Hadj Omar radiallahu taala anhu daan na wax ni mukallaf moo dab te fekk liggéeyul ne yedd ko, dal na ko di wax. Ñu bàyyi ci xel ndax at yi nari ñëw ba mel ni buñ ci bàyyee xel.